Kooray njariñ moo di aw yiw, waaye kenn du ko muñ ku dul ku gëm Yàlla ak Yonnen ba seenu ca pay.
رمضان الذي
Mbokk yi, asalaamualeykum. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziyaar leen, rafetlu seen ànd ak Ablaye Naar. Mbokk yi, bisimila ci naafila bis bi yemook fukkeelu guddi ak juróom ñett ci weeru koor. Bu nu sukkandiku ci Xuratul Hayni bu Sëriñ Soohi bu Mbakke radiyallahu anhu, naafila tey gi 10 rakan la, di juróomi sëlmal. Rakan bu ci nekk ñu war caa jàng Fatiha benn yoon, Sabihisma rabbika ba saar wa jeex benn yoon, qul yaa ayyuhal kaafiruuna ba saar wa jeex benn yoon, ak qul huwa allahu ba saar wa jeex benn yoon. Mbokk yi, bokk na ci ngëne li nga xam ni naafila gii làmboo na ko, ku ko jullee nii ñu ko waxee, mel na ni ku moom àdduna sépp ak li ci biiram ba noppi dundee ko ci yoonu Yàlla. Xaraf fi ca nekk des na ko ci tabaxal kër gu rëy te àjjana. Mbokk yi, Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp, kooruk jàmm.
يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر.
Cabine Xelkom xéewal, Seydina Ousmane Sourang borom jaaro bi. Yow mi nga xam ne dangaa soxlawoo seet, listixaar wala wërsëg wala kaaraange ci sa wàllum yaram, dawal seeti Seydina Ousmane Sourang borom cabine Xelkom xéewal. Seydina Ousmane Sourang borom jaaro bi, ngeen mën ko fekk Dakar, Parcelles Assainies unité 19. Wooteel ci numéro yi gaaw: 77 861 53 25, 77 861 53 25. Seydina Ousmane Sourang borom jaaro bi, ngeen mën ko fekk Dakar, Parcelles Assainies unité 19. Yow mi nga xam ne dangaa soxlawoo seet, listixaar wala wërsëg wala kaaraange ci sa wàllum yaram, dawal seeti Seydina Ousmane Sourang borom cabine Xelkom xéewal. Wooteel ci numéro yi gaaw: 77 861 53 25, 77 861 53 25.
Kooray njariñ moo di aw yiw, waaye kenn du ko muñ ku dul ku gëm Yàlla ak Yonnen ba seenu ca pay.